Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki groupe yi, maa ngi leen nuyu bu baax, groupe yëpp yi nga xam ne jombul audio bi mën naa dem ba ak si ñoom, maa ngi leen nuyu bu baax te leen saar. Li ma ci teg rek du weesu diggante ci Ousmane, li mu wax ci Ousmane ci digganteem ak sëriñ bi rek laa bëggoon a wax. Mooy kër dafa bari ay bunt, waaye rawaat na kër Sëñ Muntaxa. Kër day am bunt bu jëm ci wana wa, am bunt bu jëm fii, am bunt bu jëmul fenn sax, loolu day am ci kër. Moo tax baax na booy dugg ci kër nga jaar ci bunt yi nga xam ne yaakaar nga ne bunt yu mat a jaar la. Ma doon bëggoon a xam rek ba xam kan lay jokkool ci kër gi koo xam ne ku tollool dimension la ci kër gi, koo xam ne war na jaar la ci moom te Yàlla dogal amu ci lam ci bëggoon. Bu fekkee loolu am na, kenn dutu yedd Ousmane, kooka la ñuy yedd. Ba tax na bunt yi nga xam ne fa la war a mën a jaar, ñu toll ne moom ci xam àddina ak xam-xam ak xam fi réew mi toll, mu jaar ci moom te amul bunt, yaakaar ma la loolu am na. Waaye nag maa ngi muñandiku ba ñu jokkoo ba xam loolu nu mu tëdde ak nu mu demee ak fu mu jaar. Mi ci desit, Ousmane ñëwoon na fi daaw, ñëwoon na fi, waxtaan na ak sëriñ bi waxtaan bu leer, wax na moom ci boppam wax yu leer yu rafet yu tegginu. Sëñ bi tontu woon na ko wax ju rëy ju rafet, am it kàddu yu mu ko ca tegal. Kàddu yooyu lu mu doon ak itam ndax doxagul na ci noonu mu ko sëñ bi waxe woon wala déet, yaakaar naa bu ca doxoon dana yomb. Maa ngi lay déglu ba xam ba jokkan ci ba jokkoo ci ak yéen ak kenn ci kook Ousmane koo xam ne dana mën a gën a leeral, wala Ousmane ci boppam mu gën maa leeral ba xam fan la jaar te loolu lijjanti ko wut. Maa ngi jéggalu ñëpp di balu ñëpp àq. Foofu lañ koy mën a tënk nag, ndax wax neexul, dégg neexut, lépp a jafe. Wax dafa jafe waaye dégg dafa jafe. Kon nag moo tax man ma caa sori, waaye maa ngi nii daal ba dégg koo xam ne noonu ma ko waxee rek, incha Allah. Maa ngi jéggalu ñëpp di balu ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.